Modou Lo, sama premier combat ba ma bëree sama premier combat laa ne waa Parcelles la ma tax a jug. Man maa ko waxoon te dama séntu woon man moom lu mu yàgg-yàgg nañ bëri. Assumé naa loolu yëpp ne pare naa, wax dëgg Yàlla, lépp lu mu laaj rek maa ngi si bu neexee Yàlla pour affronter Modou Lo, incha Allah, bu soobee Yàlla.
Pour combat bu gudd bi.
Lépp pare na, xale bu ndaw laa tamit, pare naa.
Mais Ama, question boobu laajoon naa ko Modou Lo keroog bi mu fi ñëwee, ma ne ko: Modou, boo yaakaaree ni combat bi dana yomb, da ngay nax sa bopp. Waaye Ama Baldé yooyu, boo yaakaaree ni combat bi day yomb, di nga nax sa bopp. Ndax Modou Lo, ku ne gis na ni mu génnee Pikine, fa la jëlee roi des arènes bi, bëreeg sa mag di Eumeu Sène, am nu mu ko def. Yow nag nga mel na dañ la xabtal lool, mel na tamit dañ laa dee lool, mel na tamit dañ la xamal, dañ la tegal làmb ji laataa làmb ji. Est-ce que xam nga Modou mi ngay fekki ak yan point nga war a mën a bëre moom? Bu fekkee laaj na xeex, ndax Ama day xeex ba làmb ji jeex? Bu fekkee dafa laaj jàpp bëre, ndax Ama day jàpp bëre ba mu jeex?
Non, Modou Lo xam naa ko, daan na moom ba jël bu rëy, jël bu gaaw, xam naa ko bu baax a baax. Maa moom mos nañoo laale. Xam naa Modou Lo bu baax a baax, wax dëgg Yàlla. Musuma tëdd ne maa mun Modou Lo, waaye am na rafet naa si njort bu baax a baax, dinaa doon roi des arènes, incha Allah.
Macha Allah, waaw, ak ci loolu.
Ñu gën a defaraat les sons parce que je reçois beaucoup de messages. Ay nit yu may wax ni le son n'est pas bon. Xaw ma nag ci taabal ji la wala ñu gën a jege micro yi rek. Da ngay xaw a dend ak, da ngay xaw a centré tuuti, ngeen jege micro yi, voilà. Centré tuuti, s'il vous plaît.
Baax na.
Waaw, da ngay xaw a kii tuuti, waaw, baax na. Wala boog micro yi xaw a jege si, donc nit ñi nga xam ne ñooy seetaan.